Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee, mbokk yi, ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ndax it taxawaay bi nga xamante ni saa su ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg bégal ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais. Ci taxawaay bi nag mu yàgg xeex li nga xamante ne moo di jeunesse bi, yàgg bàyyi xel jeunesse bi, kaasam ak jooyam lépp doon ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi. Ci kaw noonu nag ñu seet si ko ginnaaw bi ñuy suñu borom mayee président bu bees, ginnaaw bi suñu borom mayee njiit bu bees, ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci lépp. Ah bu am naa mbégte, sama frère, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu waa àdduna, di nuyu Sénégal, xam nga. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu El Hadj, suma xarit, borom Sénégal ba sa doomu ndey, xam nga rek.
Ndeysaan.
Waaw, moom ndeysaan, lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Yaa ngi gis suñu émission bu ñu doon def, bu doon toj verre yi, verre yi fii laa ko waxee woon.
Ah bon?
Xam nga, mu nekkoon émission boo xam te ne yëngal àdduna.
Kan mooy El Hadj bu?
Ah.
Ana El Hadj?
El Hadj yi sama xarit.
Bu man maay El Hadj.
El Hadj, waaw. Xam nga mooy loolu. Xam nga rek mu nekk loo xam te ne maanaam lu yàgg dëgg la. Ale, waaw, suma waay la moom.
Lépp benn la.
Ndeysaan, lépp benn la. Waaw, borom Sénégal TV, xam nga rek. Sénégal Buzz mu nekkoon émission boo xam te ne, xam nga, gis nga verre yi.
Billaahi.
Sénégal bi ñëpp di jënd verre.
Waaw.
Képp ku jënd verre dugal ci challenge boobu.
Wallaahi.
Mu nekk loo xam te ne, xam nga, bu Siteu lépp lu mu wax rek. Waaw, Sénégal yi dañ koy safoo, jeunesse bi di koy safoo, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu àdduna, xam nga. Waaw, di nuyu tamit ku si mel ne Mbaye iPhone, borom Sandaga, xam nga. Waaw, joxaane iPhone moom nit ku baax la te xam nga kuy jàppale Bou Siteu. Di nuyu tamit Gora Diop, borom Belgique.
Dëgg la.
Waaw, doomu ndeyam Gora, xam nga. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu daal képp kuy bëggee Bou Siteu rek, di bëggee tamit Mbaye LCB. De ñoom tam maa la nuyu bu baax a baax a daa. Di nuyu tamit suma benn maman bi ma jugee léegi, ñu koy wax madame Touré.
Madame Touré.
Waaw, borom KBC voyage, fa laa jugee léegi, xam nga.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, bureau am, ndeysaan, mu defal ma teraanga bu rëy, di ko nuyu bu baax, may ma xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Waaw, madame Touré, borom KBC voyage moom. Waaw, maanaam ay billet d'avion lépp lay jaay.
Waaw.
Waaw, yor benn agence boo xam te ne ñu koy wax KBC voyage. Waaw, doomu nday Aba la, Aba ndeysaan, nekk nit ku baax, suma maman, suma lépp, di nuyu, di la nuyu bu baax, madame Touré.
Ndeysaan.
Nekk suma maman bu baax, ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax moom madame Touré, borom KBC voyage, ah. Di nuyu rek entre voyage boobu noonu. Waaye bu comme ni ma koy waxee, tey dañu la seet si ginnaaw waxtaan bi nga xamante ne yàgg dañu ko seq ak yow. Waaye tey doorte waxtaan bi dañu koy dooree ci li nga xamante ne moom la Sénégalais yi am. Yàlla tabbal ñu ko muy ñu am njiit gu bees. Élection yi bu voté nga?
Waaw, élection yi voté naa. Voté naa.
Ko voté?
Mais ku ma voté rek muy jeunesse bi laa voté. Jeunesse bi laa voté.
Waaw.
Waaw. Man fu wóor rek. Man du ma voté fu woo xam te ne loxo bu salte de. Man fu wóor, profil bu mool.
Waaw.
Waaw, profil bu jeunesse bi bëgg. Waaw, fa laa wootee te xam nga. Waaw.
Waaw.
Am naa si ndam daal.
Am nga ci ndam.
Yee, am naa si ndam, incha Allah.
Yàlla may ñu li nga xamante ni moo di président bu bees, président Bassirou Diomaye Faye. Nga gis ko.
Ndeysaan.
Naka nga jàngatee loolu Yàlla dogal?
Waaw, nu ma ko jàngatee rek, mu nekk loo xam te ne, xam nga, Sénégal, waaw, am na feneen fu ñu doon xaar Sénégal si ay loxo yu wóor, ay loxo yu set, xam nga. Waaw, pas si ay loxo yu salte wala ay loxo yu safaat, ay loxo yoo xam te ne, xam nga, di gën a delloo Sénégal ginnaaw, xam nga. Waaw, tey jii nii, waaw, Bassirou Diomaye Faye nekk na koo xam te ne nii, xam nga, profil la boo xam te ne nii profil bu kenn bàyyiwul woon xel sax su may wax. Tey jii yow Bassirou Faye nekk président am, yow nekkul sax loo bàyyi woon xel. Waaw, mu nekk koo xam te ne, xam nga, waaw, tey jii Sonko fu mu demee ba wóolu Bassirou Diomaye Faye, te ñaata candidat ñoo nekk fii? Kon Sonko fu mu demee ba visé booy bi, xam nga, kon xam na ni booy bi am na expérience yu yor Sénégal. Am na expérience bi, xam nga. Waaw, tey na dal na Bassirou Diomaye Faye, képp koo xam-xam ko diggante mook Sonko.
Waaw, kon tey suñ demee ba Ousmane Sonko tànn ku mel noonu, waaw, mooy loolu, jeunesse bi la ko tànnal te xam nga, waaw, man xam naa dinañ ci am ndam daal.
Jeunesse bi la ko tànnal, jeunesse bi am président jeune. Tey bu ñu waxee Bassirou Diomaye Faye, ñu naatable ay atam 44 ans. Président jeune, nan la jeunesse bi war nañ am yaakaar ci moom?
Bu baax a Xel mun na dal bu baax.
war na mën a dal.
Ba pare gis naa ni Bassirou Diomaye Faye, xam nga, waaw, ak mook Sonko ak moom, xam nga rek, ak maanaam si li mu jaar ba nekk président, man gëm naa ni kii nii te xam nga, waaw, tëdd na kaso, maanaam président il faut nga jaar prison, il faut nga jaar prison, après yow di nga xam yow li jeunesse bi soxla. Di nga xam tamit li jeunesse bi ba pare ba mu fa nekkee, xam nga, si biir prison bi tiré na fa leçon, gis na fa loo xam te nii tey jii nii Yàlla def ko mu nekk président. Kon tey jeunesse bi ñu ngi xaar ci moom, xam nga, waaw, prisonniers yi, détenus yi, ñëpp a ngi toog di am lu ñuy xaar ci moom. Te parce que sénégalais bi, xam nga, waaw, li fi amoon jàpp tëj, xam nga, moo loolu, ku wax nga tëj, xam nga rek, kenn ñemewul sax wax li nga war a wax si sa biir réew.
Dëgg la.
Waaw, kon tey loolu, waaw, loolu sant la daal, jeunesse bi ñu ngi siy sant bu baax a baax a baax a baax. Bassirou Diomaye Faye daal di ko wax ne, xam nga, na gestu ñu nekk si prison bi, président. Loolu laa koy njëkk a wax, maanaam na gestu ñu nekk si prison bi, prison bi metti na, xat na, waaw. Yaa ma gën a xam.
Prison bi métti na, xat na, ginnaaw Yàlla bi mu defee li nga xamante ne def na ko. Bu sa taxawaay, Sénégal yëpp dañ ko gisoon. Jeunesse bi nga doon kaasal, Sénégal nga doon kaasal, bu mësta taxaw wax pour intérêt boppam. Naka nga jàngatee yeneen influenceurs yi nga xamante ne dañuy woowee seen bopp, ñu si mel ni ci wàllu mbër yi, waykat yi, ñu si bëri daan critiquer président Bassirou Diomaye Faye ba Yàlla def ko tey président? Ñooñu lan nga leen wax?
Waaw, ñooñu lu ma leen di wax rek muy maanaam cuub nañ seen drapeau. Te est-ce que xam nga ne képp ku taf photo Amadou Ba, wax si Amadou Ba, est-ce que xam nga ne laal nga 3 millions?
Dégguma.
Laal nga 3 millions wala nga laal 5 millions.
Ku mës a taf photo Amadou Ba.
Avant élection yii nii, avant Bassirou Faye di nekk kii nii président. Ñi nga gis ñu taf photo Amadou Ba wax si ñoom ñëpp, xam nga la moo tax ma lay wax loolu?
Waaw.
Parce que damaa jaar foofu si fan yooyu.
Ah bon?
Damaa man toog naa télé wax ko ne kilifa bu mag ñu dema te Fatima la, doomu Amadou Ba. Fatima am na beneen tur ba sax buñ koy wooyee Fatima. Xam nga man moom maa nekk nit koo xam man kilifa bu ma wóolu dama lay dem wuyu.
Kon woo nañ la pour proposer la si 3 millions yooyu.
Woo nañ ma, mais bañ may woo xaw ma ni woon ni sax pour jàppale Amadou Ba, pour wax si Amadou Ba, xam nga affaire yooyu noonu la. Bañ laaj ma sama kiiwu Sinap. Xam nga sama Sinap bu Sita 23 bi. Ma joxe sama compte Sinap, joxe sama compte WhatsApp, ñu waxtaan, mais xam nga rek. Mais bañ ma waxee si côté politique laa ne man lii du ma ko def ak tegal ma proposé ma moonin pour def li gars yi def, taf photo Amadou Ba, wax ci Amadou Ba, tagg ko. Ne gars yi nañ ko wooteel. Kon tey ñi ko def ñëpp dañoo cuub seen drapeau, ay défaillant yu mag ngeen. Te parce que ñooñu dañoo encaissé.
Mais surtout ma ñëw taxaw.
Mais comme mooy yor sa compte taf si photo Amadou Ba di wax si noonu noonu noonu. Ñi si def ñëpp ku si nekk laal nga 5 millions, ñii laal nañ 3 millions. Xam naa si sax ay influenceurs yoo xam ne ñu ngi woon si TikTok bi. Ñoo xam te ni nii yàgg a taxawu jeunesse bi. Tey xaalis moo tax tey ñu cuub seen drapeau. Am na ci ay mbër yu si bokk yoo xam te ni duñu ay influenceurs yu dërëm, ay défaillants yu mag ngeen. Ñoom ñëpp gis nga. Ñoom ñëpp cuub nañ seen drapeau. Léegi instant yi lan la ñuy wax jeunesse?
Kon waxee wuñu woon intérêt Sénégal.
Waxee wuñu woon intérêt Sénégal de. Gis naa sax am na ñu si taf photo Amadou Ba naan ay lu ma choisir rek di wax di wax.
Waaw, dégg nañ, gis nañ Fadam, gis nañ Boucher, gis nañ ñeneen ak
ñooñu ñëpp xola, maanaam vidéo yooyu noonu ngay gis noonu, maanaam répété nañ ko, di ko répété, di def ay vidéo di répété. Boobu sax maanaam ñoom dañuy xool boo xam te nii bu xaw a yamambaay, boo xam te nii duñ kii. Mais ñooñu ñëpp dañoo cuub seen drapeau tey. Influenceurs yëpp cuub ngeen seen drapeau. Te instant yi jeunesse bi léegi gagné nañ réew mi, lan ngeen di wax?
Waaw.
Ana ñuy taxaw doon xas jeunesse bi, di ŋàññi jeunesse bi. Ñoo ñëpp cuub nañ seen drapeau.
Cuub nañ seen Jaru ko.
Am na yéen yoo xam ne xaalis jaru ko. Wallaahi xaalis jaru ko. Déggoo ma la ñu taf photo Amadou Ba di tagg Amadou Ba ne nag gars yi wootal Amadou Ba yëpp xaalis bu bëri lañ encaissé. Xam naa sax ay reporter yoo xam te nii yàgguñu sax ñëw ci làmb. Yàgguñu sax ci làmb. Tey jii amateur yi leen doon sagal sax naan ñii ñu xam làmb lañ te xamoo leen tous. Tous ngeen xamul.
Déet waay.
Ñoo ñëpp tey jaay seen ngor ndax lan? Xaalis.
Yow gis nga ni réew mi di doxee.
Mais Sénégal bu demee ba mel noonu léegi, Bou Siteu, nit ñi waxeetuñu seen ngor, waxeetuñu léegi intérêt nit ñi, seen intérêt bopp kese la ñuy wax, ndax jàpp nañ ne moom xaalis moom bu génnee ñëpp jaay seen ngor. Lu tax?
Génnee kii.
Lu tax?
Waaye déglu ma la, man mii rek jaar naa foofu, mais man damaa xam ne lii nii ñu may tegal nii, man jeunesse bi ñoo ma gënal 60 millions. Jeunesse bi ñoo ma gënal 60 millions. Li jeunesse bi di xeex, ma taxaw xeex ko, moo ma gënal fu waaye moo ma gënal loo xalaat. Ay otoog lu nekk, mais dama dëxuñu loolu lépp na lii day yàgg rek, mais lii ñu may tegal yëpp dama koy liggéey, fayet ko, amal ko sam bopp. Yow leer na Yàlla, léegi maa ngi publicité, di liggéey ak ay marque.
Dëgg la.
Kon man namu ma million. Moo tax nag man ba yooyu ñëwee, man fukkuma yi gars yi def nii, man du jaar naa foofu, mais dama dumoo yu xaalis bi. Te parce que yaakaaruma woon ni sax loolu lañ may doyee. Pour man xama rek ak ni may bégalee Sénégal. Ak bëgg ñuy liggéey si marque, te du yoo xam nga ne maa ngi publicité léegi. Pour man sax si ay affaire publicité la, mais ay affaire taf photo Amadou Ba, wax ci Amadou Ba ne nañ ko votel si ay millions. Mais yooyu du ma ko def di cuub sama drapeau.
Yàgg naa ko dégg nga koy wax, nga ne avenir u ñii nii ci ngay ci moo tax ngay rey sa bopp, avenir u booy yi moo la gënal lépp loo am sa àdduna.
Non, avenir u gars yi, avenir u jeunesse bi. Man Bou Siteu, lépp lu ma mënti am, jeunesse bi moo ko gënal. Tey jii nii li gars yi def, man su ma ko defoon tey jii, lan laay fa? Est-ce que amati naa fit di def interview naan maa ngi jàkkaarloog Sénégalais yi?
Déedéet.
Mais Yàlla ji mooy àtte. Waaw, gis nga, Yàlla ji day àtte. Man yàgg naa ko fay wax jeunesse bi, képp kuñ ci woo, lekkal li nga war a lekk, te képp ku ci lekk sa alal nga lekk, mais ci kaw ak ni nga koy lekkee. Moo loolu te tey jii gars yi seen carte lañ yor bañ duggee si bureau yi. Gis nga.
Waaw.
Ñafal ñafal bi. Ñafal ñafal. Waay yow.
Kon dóor yi métti na.
Dóor yi métti.
Mais ñi nga xam wàllum ku ci mel ni mbër yeeg fecckat yeeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu nan la ñu war a mën a jàkkaarloog Sénégalais di wax, wala bu ñu waxee nan la leen Sénégalais war a dégg?
Waaye lu ñu war a jàkkaarloo rek muy maanaam Sénégalais dofuñu.
Waaw.
Buñ ci viwati kenn. Man tey ji su ma cuuboon sama drapeau, bu ma kenn viwati, te yow gis nga bu ma defee émission léegi àdduna suivre Bou Siteu. Te parce que Bou Siteu gëm bi mu gëm jeunesse bi. Man tey jii, hélas, du ma la nëbb, man lépp lu ma am nii jeunesse bi ma ko may de.
Leer na ma.
Man tey jii su ma demee ba ay marque di ma woo may liggéey ak ñoom, lépp Yàlla ak jeunesse bi la. Kon tey ñooñu jeunesse bi bu ñu soxlaa, man damay ñëw fekk si leen, jàppale leen. Mais pas may war jeunesse bi ci loo xam te ne mooy loolu, mais ñi ko def tamit mooy loolu. Ñoom la ak jeunesse bi.
Terew ñu kenn mu far ne ku ci nekk am nga droit far, mais ñoom ni ñu doon faree, Sénégalais yu bëri dañ ko ñaawlu parce que dañoo bëggoon a génnee Sénégalais ci luñ ne, indi leen ci luñ nekk.
Waaw, muy système bi rek, ñoo ñëpp si système bi lañ bokk. Te parce que système bi il faut que mu changé.
Waaw.
Système boo xamante ne nii maanaam ndaw yi di xëy duñu am duñu liggéey, duñu am luñ lekk. Kenn du am dépasse.
Waaw.
Kenn du am loo yóbbu sa kër. Benn système boobu rek di dox, di tëdd muy dox, mais il faut que système bi changé.
Kon toog muy dox jeex na.
Il faut que toog muy dox jeex na, ka moo fi ñemetee boo toogee ana kii, te parce que léegi maanaam carte gi tourné, te carte gi ñun lii lañ doon ñaan Yàlla, lii lañ doon ñaan Yàlla, Sénégal changé. Xam nga yooyu yu bëri dañ kumba am ndey, kumba amul ndey yëpp, ka moo ñaan Yàlla nekk ci réew mi muy dox. Xam nga lii lañ doon ñaan Yàlla, Sénégal changé, nekkaat ci yeneen i loxo. Waaw, te parce que ñëpp xam nañ ni Sénégal ci ay loxo yu salta lañ nekkoon, ci ay loxo yu safaas. Mais léegi ci ay loxo yu wóor la Sénégal nekk. Waaw, Loxo niveau.
Sénégal mu ngi soog a nekk ci ay loxoom.
Waaw, guddi yi Sénégal loxo niveau la nekk. Saa yi carte gi changé na, lépp changé na.
Dëgg la de.
Am ñu doon toog ñoo xam te ne kañ lañuy am, ñoo xam te ne ñaata at mënuñu téye dank million.
Dëgg la de.
Te tey leer na leer Yàlla, tey jii kii ñu teg dëkk bi dina changé boo xam te ni sax 2 mois nga téye ay centaine de millions. Ah, loolu la ñuy ñaan ci réew.
Lan nga yaakaar ne tey wala boo koy conseillé Bassirou Diomaye Faye mu nekk priorité ci lu mu war a taxaw dimbalee ci Sénégalais, sa gis-gis yow lan la priorité bi actuellement?
Waaw, priorité bi rek muy maanaam sunu kii bi ñu dagg te fii géej gi, premièrement muy géej gi ñu dagg. Doon caxat caxatee alalu banlieue bi, alalu Sénégal. Géej gii nii premièrement tabax fa ay maanaam ki ñi fa tabaxoon kër sax daanelal kër yëpp ñu puus.
Déet waay bu.
Wala ah.
Yow ñun mais yow ñun Géejawaay lañ juddoo. Yaroo Géejawaay, ñii Tiwaawan Pël, ñii Malika. Te tey xoolal tëli yoonu tëli maaro bi nii yëpp. Doo maanaam dañu doon profité instant ñi tabax ñii ñëpp dañu doon profité, xam nañ ni nguur gi day jeex. Te tey loolu noonu yëpp maa ngi wax Bassirou Diomaye Faye, bëgg naa nga indi mooy ndaraan yooyu di maasaale.
Waaw.
Na nga dugg tëli géej gi Tiwaawan Pël bi, maanaam lu ko jàpp golf ba Tiwaawan Pël. Maasaaleel ñi fa tabaxoon ñëpp.
Mais est-ce que Bassirou du la def conseil sax yow bu?
Un fokk Bassirou ka def ma ko conseil. Maanaam adjoint maire sax bu ma ko Diomaye Faye defee mooy ma yëngal àdduna.
Dëgg la de.
Ma dimbali jeunesse bi.
Waaw.
Adjoint maire nag laa wax.
Ndeysaan, dégg nga.
Sama niveau adjoint maire instant yi la tolloon. Mais dafa jot Bou Siteu ñu am luñ ko fal ci Sénégal.
Waaw.
Ñu am luñ ko fal ci réew mi. Maanaam ma defar banlieue bi.
Waaw.
Changer banlieue bi. Mooy loolu. Ku xew la nga jàppale ko. Te fii nii tey jii xoolal sunu ñi ñu fi kii woon, amul kenn kuy instant yi politiciens yi rek, maanaam politique bi moo taxoon sax nga fi doon gis ay nga fi doon dégg yenn kii diw nii diw naa. Te instant yi affaire yi jeex na de. Carte gi changé na de.
Carte gi
Te noonu lañ bëggee nag réew mi changé. Jeunesse bi gis seen bopp. Mais ñu nan la ñuy nekkee Géejawaay, juddoo fi, yaroo fi, foowee ci filao yi? Tey ji filao yi, bant yi lépp dindi nañ ko. Ñu gars yi di ko profité, di ko jaay ay terrain, di ko jaay ay étranger. Te yooyu du yoon.
Du yoon.
Ñun sunu alal moo nekk foofu. Alalu jeunesse bi. Te dañuy jël alalu jeunesse bi dem di koy jaay ñeneen ñoo xam te ni dëkkuñu fi sax.
Dëgg la.
Te yooyu noonu yëpp dafa war a jeex.
Dafa war a jeex.
Waaw, te Bassirou Diomaye Faye nag, xam nga, waaw, ñu ngi xaar liggéeyam nag. Instant jeunesse bi yëpp toog nañ di xaar. Waaw, changement Sénégal lañ soxla, maanaam Sénégal bu changé.
Sénégal bu changé wu. Naka ngay déggee yenn kàddu yi ñu bëri di ko wax naan Bassirou Diomaye Faye yàgg yàgg day war Ousmane Sonko, ñu bëri jàpp ne kàddu yàq la wala kàddu ñàq ba pare bëgg a ñànke? Naka ngay déggee kàddu yooyu?
Waaye ni ma koy déggee rek muy maanaam ñi nga xam te ne xanaa xam manipuler bi ba léegi dañul de jeunesse bi. Sénégalais dama bëgg ngeen xippi seen bët bu baax di xool, maanaam manipuler yi ba léegi dañul. Ay Bassirou Diomaye Faye day war Ousmane Sonko. Yow Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko tàggat ko, mooy ka mooy am sa mool yar ko ba mu màgg man la sam waay mooy loolu.
Waaw.
Mais Bassirou Diomaye Faye ku ko xool kooku yorul maanaam yorul marketing boo xam te ni sax kuy war Ousmane Sonko la. Nit ñi nañ bàyyi di wax yooyu, déggul ma la ñiy wax loolu yëpp di manipuler, xam nañ ni seen côté daanu nañ. Mais nañ bàyyi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye Sonko conseil ko mu liggéey Sénégal.
Waaw.
Ndax ñëpp xam nañ ni Sonko am na expérience yor réew. Mais dëkk bi amaana nu mu demee la sax mooy loolu. Comme kumba nday kumba amul nday yi fi am rek moo tax sax tey jii Ousmane Sonko nekkul président.
Sa xalaat, ñi nga xamante ne ñoom lañu doon wax ñooy sàcc suñuy milliards, ñoo sàcc xaalisu dëkk bi. Lan nga gis, ñu baal leen wala ñu topp leen?
Non, il faut que ñu topp leen, mais yow xaalisu Sénégal bi gars yi sàcc, xaalisu jeunesse bi.
Waaw.
Mais nan lañ koy bàyyeeg nit? Loolu baaxul sax. Mooy loolu suñuy centaine de milliards. Tey jii ñoo ñëpp dañ leen a war a audit. Dugg seen kër yi, vérifier mbalka yi ak teen yi am si suuf, teenu xaalis yi. Mais yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam te nii dañ ko war a vérifier. Ku ci nekk ñu dugg sa kër ànd ak ñoo xam te nii ñu mën a loqati fu centaine de milliards nekk, ñu wàqi affaire yi.
Kon da nga jàpp ne gars yi dañoo gas si suuf.
Ak ay mbalka, maanaam mbalka milliard. Waaw. Mais gars yi compte banque, gars yi dencatuñ compte banque. Am na ñoo xam dañuy defar ay kii yoo xam te nii, maanaam ay immeuble yoo xam te nii pour immeuble bi yëpp pour xaalis la, ay këru xaalis. Te yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam te nii dañ ko war a découvrir.
Waaw.
Waaw, maanaam découvrir affaire yi.
Waaw.
Maanaam réew mi duñ ko bàyyee noonu de. Dëgg la, Diomaye Faye maanaam niveau am sax dépassé na ay nekk Sénégal, maanaam nekk Sénégal bi bu mu daw sa yaram de Diomaye Faye. Maanaam maanaam nekk président de la République bu mu daw sa yaram, maanaam rechercher xoolal milliards yi.
Waaw.
Fu milliards sénégalais yi jaar. Ku ci nekk ñu dugg découvrir la. Instant yi ñun maanaam instant affaire dafa féete vent léegi. Ñëpp xamoon nañ ni affaire yi mu ngi woon ci beneen côté.
Waaw.
Te Yàlla ji léegi leeral na affaire yi, jaa teg na affaire yi fu leer.
Waa côté bee ñoom loo leen di wax ñoom?
Waa côté ban?
Waa côté bi nga xamante ne ñoo yoroon nguur gi te ñàkk, ñoom loo leen di wax?
Waaw, di leen wax ne rek nañ li nga xam te ne moomuñu ko woon ñu génnee ko.
Li nga xam te ne moomuñu ko woon, ñu génnee ko parkinu oto yi. Man ñaata at ma nekk di jàmbat oto.
Métti na de.
Ñaata at.
Waaw.
Bou Siteu damaa bëgg oto, damaa bëgg oto, te tey mais yow loo moomul delloo ko.
Waaw.
Delloo ko, loolu alalu jeunesse bi la. Waaw, alalu Sénégal la. Waaw, loolu am na si yeneen yu mu mën a xama. Waaw, mooy loolu.
Jàngat bi, ban jàngat la doomu aadama war a mën a jàngat ci li Yàlla dogal, wooree fi nga xamante ni moo di kaso, nar a koy teejee pale? Lan la doomu aadama mën a jàng ci mbiru Yàlla, loolu dogal bi?
Waaw, li si nit war a jàng rek muy maanaam, waaw, lépp rek lii moo lay wan ne fii Yàlla kese fi nekk. Waaw, xoolal li ma la wax rek, lii moo lay wan ne fii Yàlla kese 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 moo fi nekk. Yàlla noppi na de. Xanaa xam nga gars yi dañuy kërti kërti nii di daw di sonal seen bopp nii rek, mais Yàlla noppi na. Waaw, Yàlla noppi na démb. Waaw, amaana àdduna mu nga fi nekk di kërti kërti, di def lu bon, di nekk si li nga nekk, mais teewul bis dina ñëw. Chaque jour bis la. Est-ce que xam nga ni chaque jour rek bis la?
Wallaahi.
Waaw, te bis bi buy ñëw, maanaam Yàlla ji mooy loolu. Waaw, moo tax lii nii daal ku si nekk war nga si mën a tirer leçon. Xam ni kaso Yàlla rek moo ko moom.
Waaw.
Waaw, lii daal lañ doon ñaan Yàlla xam nga. Waaw, Sénégal changé waat, détenu politique yi ñu bàyyi leen, ñu jàppoon si manifestation yi tey jii ñu bàyyi ñëpp, te ñu xam ne ñooñu tey jii bëgg Sénégal tey jii am fu mu yegg moo taxoon sax ñu doon dugg si naka su dul noonu. Kon tey ñooñu dafa jot maanaam ñu moom seen bopp. Waaw.
Gëm nga ni Bassirou Diomaye Faye war na mën a def Sénégal comme Dubaï, ndax yegg nga Dubaï, toog nga Sénégal, gis nga ñaari différence dëkk yi?
Waaw, gis naa ñaari différence ak a leer.
Waaw.
Ankay, Bassirou Diomaye Faye gëm naa ne mun na yóbbu Sénégal fu raw Dubaï sax, maanaam fu raw Dubaï mun na fa yóbbu Sénégal. Waaw.
Wàññi dund gi.
Wàññi dund bi surtout loolu, premièrement wàññi dund bi. Jigéen ñi nga defal leen ay financé jigéen ñi.
Waaw.
Jigéenu Sénégal dañoo sonn tey jii, fu demee ba jigéen di yéeg ci gaal di dem di tukki. Loolu moo lay wan ni kon sénégalais bi métti na, jigéen ñi sonn nañ. Jigéen ñi daal premièrement mooy loolu.
Waaw.
Nañ defal jigéen ñi ay financement ñu liggéey. Fii jigéen ñi bëgg nañ liggéey mais amuñu ku leen jàppale.
Waaw.
Amuñu financement xam nga. Mooy loolu. Kon tey dafa jot ñu jàppale jigéen ñi.
Waaw.
Jàppale banlieue bi surtout loolu. Jàppale banlieue bi.
Jàppale banlieue bi.
Waaw, tabax ay usines yoo xam te ne xam nga.
Booy
pour ubbi gars yi liggéey rek lañ gëm. Tey jii booy boo fi gis mu ngi yor motom Jakarta di liggéey. Tey jii kooku boo ko ubbilee benn usine, nga defar usine bu rafet, jël fa jeunesse su mooy loolu, jeunesse bi liggéey rek lañ bëgg. Mais gisuñu mooy loolu. Ba pare teg si nag liggéey bu góore.
Waaw.
Maanaam liggéey bu góore. Yooyu noonu yëpp dafa bokk si loo xam te ni xam nga. Waaw, mooy loolu.
Liggéey bu góore bu Liggéey bu góore mooy lan?
luy suqali Sénégal la.
Dem ci àll bi bay.
Góore, waaw, comme ay bay, ay ubbi usines yoo xam te nii xam nga fii am nañ ay boo yoo xam te nii ay moo loolu. Fii ñaata boo ñoo fi am bag mënuñu liggéey. Tey jii ñooñu boo ubbee ay usines, ñooñu amul luñ fa mënul nekk. Mooy loolu, Sénégal gars yi dañoo sonn de.
Waaw.
Waaw, gars yi dañoo sonn te dafa jot ñu génn si li ñuy dund.
Dafa am benn waa ju ma ko wax, xam naa dañuy taxaw ci loolu tuuti rek tàggatoo waale ci ñu ne ñu ngi soogee am président bu am ñaari jabar. Góor ñëpp dañoo war a am ñaari jabar, d'accord nga loolu yow?
Mu ne.
Ñu ngi soogee am président bu am ñaari jabar.
Waaw.
Léegi dañoo war a def loi boo xam te ne góor ñëpp a war a am ñaari jabar.
Waaw, mais bien sûr, loolu.
D'accord nga ci loolu yow?
Non, d'accord naa ci loolu.
Ba yaa ngi sóoraale madame bu li ngay wax.
Non, maanaam non, waxee ma sama côté nag de, maanaam ci côté jeunesse bi nga wax. Ci côté jeunesse bi ak ci côté président. Président bu am ñaari jabar.
Bu yaa ngi ruux de, du mu demee nii.
Non, du cadre ruux rek.
Benn jabar nga am yow.
Man benn jabar la.
Kon ñaari ci ngay bokk.
Mais yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xam te nii luy avancé loo Sénégal la. Loolu noonu yëpp bokk na si luy avancé loo Sénégal.
Waaw.
Waaw, mooy loolu. Waaw, gars yi war nañ am ba ñeenti jabar laa la wax. Gars yi war nañ am ba ñeenti jabar. Mais ci kaw ngay takk ñeenti jabar.
Waaw.
Est-ce que réew mi ni muy doxee? Mais tey Bassirou Diomaye Faye tey xaar nañ ci moom loo xam te nii te gëm naa ne Sénégal Bassirou Diomaye Faye dina ko yóbbu yeneen niveau yu bokkul ak niveau yu ñu jógee léegi fan yii.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo maam ci jotaay bi nga xamante ni maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax si suñu frère Serigne Mor Thiam Kapo. Yaakaar naa ne nit ku baax la Bou Siteu, ma nuyu ko suma frère Serigne Mor Thiam.
Waaw, Souleymane Thiam.
Serigne Mor Thiam Kapo.
Serigne Mor Thiam.
Nga xamante ne téléphone yu baax.
Waaw, Serigne Mor Thiam Kapo, ah.
Waaw, moom.
Borom téléphone niveau yi.
Ak bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye. Daa xeex ba Diomaye fallu.
Dafa dégg naa ko xobee Ousmane Sonko la Ko xobee Ousmane Sonko la, borom iPhone yi.
nag. Ak kaa xobee.
Ndeysaan, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Moom Serigne Mor Thiam Kapo.
Waaw, Serigne Mor Thiam Kapo, ndeysaan, iPhone.
Jooy di xeex ndax Ousmane Sonko.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Nit ku baax la.
Kooku xam nga rek.
Waaw.
Maanaam ñoom, maanaam Sonko expérience bi mu yor ak gars yi xam ni Ousmane Sonko mi bu nekkee président.
Waaw.
Mais nag gars yi nag nañ jàpp ne Ousmane Sonko moo nekk président de.
Waaw.
Waaw, nañ jàpp loolu quoi. Waaw, te Ousmane Sonko tamit lan laa koy conseil, maanaam na jege booy bi.
Waaw.
Waaw, na jege booy bi, xam nga, di koy conseil ndax xam nga, waaw, manipuler yi ba léegi jeexul. Ay Ousmane Sonko ak Diomaye Faye da koy war ak yooyu, luy loolu waxu dof la sax. Loolu wallaahi waxu dof la. Waxu dof la ak xam nga commentaire di commentaire ci air bi. Mooy loolu.
Mais bu musuñu la wax da ngaa nduroog Diomaye Faye?
Ousmane
Musuñu la ko wax?
Non, man moom Ousmane Sonko lañ ma daan nduróol.
Mais Diomaye man laa gën a gis si yow.
Fan yii sax maa ngi xaw a nduroog Diomaye Faye. Ñëpp xam nañ ni Diomaye, est-ce que xam nga nag Diomaye Faye ndaka dem man lag la daan seetaan ndeysaan.
Ndeysaan.
Diomaye Faye.
Waaw.
Man lag lay siifur.
Ndeysaan.
Ba mu nekkee prison, Bou Siteu rek lay topp.
Waaw.
Kon tey imagine toi ma dem ba am tey sama président dëkk. Mu nekk kuy topp Bou Siteu.
War la woo palais.
Waaw, Diomaye Faye.
War laa woo biir palais.
War maa woo biir palais wala recevoir Bou Siteu, recevoir au niveau. Maanaam waxuma recevoir nga may jox xaalis de, soxloo ma xaalis. Maanaam samay conseil laay soxla ak li jeunesse bi bëgg. Ma damay bëgg képp ku may recevoir bu leen ma may xaalis. Maanaam dañ may déglu, may wax ak ñoom ci jeunesse bi ak ñi may topp, nu ma paree pour jàppale leen ak li ma soxla pour jàppale ñi nekk sama ginnaaw. Ndax man yow xam nga leer na leer man ay junni doomu aadama ñoo may topp.
Leer na ma, loo am indi nga ko fii.
Waaw, tey jii Tivaouane Peulh, su ma jugee Tivaouane Peulh àdduna may topp, Kër Ndiaye Lo, xam nga, Cité Nomara, Géejawaay. Kon tey ku mel noonu dafa jot. Waaw, te tey jii xoolal ñi bokk si état bi ñëpp, kenn muusuma see recevoir.
Du yoon.
Nguuru Macky Sall kenn muusuma see recevoir.
Du yoon.
Mel num Lat Diop benn recevoir. Imagine toi loolu ak man Bou Siteu li ma def ci réew mi yëpp, li ma wax ci Sénégal. Xam nga, yàgg a jàllale ay message. Mais ku mel noonu da nga koy woo recevoir ko.
Waaw.
Te man leer na ma Yàlla nguur gi, nguur gu bees bii nii.
Waaw.
Am waaye leer na ma Yàlla, waaye gëm naa ne ñii mooy loolu waaye.
Mooy loolu.
Ñiy topp jeunesse bi rek la ñuy woo recevoir leen.
Dëgg la de.
Yee, te parce que dafa jot.
Dafa jot.
Waaw, Bou Siteu dafa jot, gars yi woo ko, recevoir ko. Noonu la demee quoi.
Macha Allah, bu kontaan naa ci kàddu yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak yow à travers Sénégal Buzz 221. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi ñu
Waaw, li may tàggatoo rek ndeysaan, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di wax ne nag sama combat bi la 5 mai.
Le 5.
Waaw, le 5 mai maa ngi siy woo ñëpp.
Waaw.
Waaw, di ci woo ku si mel ni Mbaye. Waaw, Mbaye borom iPhone yi maa ngi ko siy woo, borom Sandaga, nekk nit ku baax. Di nuyu ñoom góor a gars yi nekk Belgique ak ñëpp. Waaw, joxaane iPhone maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Mbaye. Di nuyu tamit suma benn papa bu baax Mbaye Lo. Mbaye Lo borom yëmbal Alba, Mbaye Lo maa ngi koy sant bu baax. Démb tamit la ma woolu woon këram ndeysaan, ñuy waxtaan, mu nekk suma papa bu baax. Waaw, Mbaye Lo nekk koo xam te ne def katu lu baax la quoi. Waaw, mu ngi gis nañ ni muy jàppale jeunesse su Guédiawaye boo ci yëmbal bi xam nga. Jàpp côté Alba bi xam nga, Caaroy beeg ñëpp. Waaw, Mbaye Lo maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di ci woo ku si mel ne tamit Dame Ngor. Waaw, Dame Ngor maa ngi koy woo ci combat bi xam nga. Di ci woo diaspora bi, di ci woo Mamadou Lamine Mayga borom Allemagne. Mamadou Lamine Mayga maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, borom conteneur yi. Waaw, di nuyu Ablaye mi nga xam moo géré conteneur yi. Di leen woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di ci woo Go Faye. Go Faye bu parcelle maa ngi ko siy woo ndeysaan, di ci woo ñoom Sidi Baara xam nga. Ñoom Petit Mor ak ñëpp.
Sidi Bara suma frère.
Waaw, Sidi Bara suma xarit moom bu Go Faye. Xam nga Go Faye 21 bi, unité 21 bi, sam mafia bi, ñoom Cheikh Mbacke xam nga.
Waaw.
Ndeysaan ndaka de démb rek laay soog a xam ne sax saa ay frère am la. Ñoom Cheikh Mbacke ay ñoom Babs.
Waaw.
Waaw, xoolal rek tey jii fu ma demee ba biir parcelle ma am fa fan sa club boo xam te ne xam nga.
Waaw.
Waaw, seen safar gi paase rek daaw demoon naa.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom Babs, ñoom Cheikh Mbacke, mafia bi gaa yëpp ndeysaan.
Waaw.
Ñoom Bou Siteu rek la ñuy topp ah, waa unité 21.
Waaw.
Di leen bëggee ba di bëggee ma Absa Salo, ma Absa. Ma Absa suma grand, suma lépp. Chaque jour danaa ma bu ñëwal salle bi sa salle la.
Dëgg la.
Biir parcelle tey jii xoolal fu ma demee ba am loolu biir parcelle. Xam nga mun loolu moo lay wax ne Bou Siteu àddunaa ko bëgg quoi.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Dubaï xam nga.
Waaw.
Jéeri Joor Ndeela automobile maa ngi koy nuyu bu baax, borom Dubaï. Waaw, di ko nuyu, di nuyu ñoom Maysa.
Waaw.
Maysa ay ñoom Laay xam nga, Laay transfert.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di nuyu daal képp kuy doole Bou Siteu El Borondo. Maa ngi woo ci combat bu baax, di si woo diaspora bi, Ahmed. Borom noo Carolina, borom Ngaay Mexe, maa lay woo ci combat bu baax. Di bëggee daal, di woo ñëpp, di mat di woo madame Touré.
Rek madame Touré.
Madame Touré, borom KBC voyage, suma maman, suma lépp. Waaw, moom maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax, madame Touré.
Incha Allah.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm quoi, borom KBC voyage. Di nuyu ñëpp, cant yi.
Waa café gi.
Sama cant yi.
Mention spéciale.
Le 13 avril ah. Na ko ñëpp préparé ah, fii laa koy defee.
Incha Allah.
Waaw, cant Bou Siteu la. Waaw, café gi daal, mafia bi, booy koñ bi. Waaw, Moussa Kalaamu moo koy cant, xam nga, borom parcelle. Xam nga, ak yeneen zikarkat yoo xam te ni ay ndaanaan lay, ay siidi. Ñoom ñëpp, xam nga. Ñoom ñëpp ñu mooy loolu. Waa Seras ñu ngi leen di woo si cant gi ah. Di ci woo daal képp, waaw, di ci woo le 13 avril, ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, fii lay am ah. Waaw, di bëggee gaa yëpp daal, di bëggee diaspora bi ñëpp, amoo siis cag-cag yi. Sama booy cag-cag yi ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal. Ndeysaan, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ maam ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu frère Bou Siteu à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.